من معجلا. يا حي يا قيوم كن لي مجيب، أنت المجيب والكريم والخريب. إليك وحدك فرغت من سواك.
Ya salaam Cheikh Bamba, yaa am salaam, bare woote am nga ndam, siyaare naa la Bamba yaay kiram, doy nga ma Cheikh Bamba, yow yaay ngan gi amam, yaa ma gënal wurus ngalam, gàcce nga laama Bamba am nga ndam. Bamba yaa man sa kanam te yaa man sa ginnaaw, yaa déggoog sa borom, loo ko ñaan mu def, loo ko wax mu ne waaw. Cheikh Bamba sa waay du ñee waayu keneen, du tiit ndax lu ñu ragal nga ni ko ca sànni bu dun ko gisaat. Yaa jox cër tarixa yeeg yeneen këru diine, way nga Isa ibn Mariama, fa nga bokkeeg Alaaji Malik Si du fii. Bàyyi woo ma ndax saa yu ma jaaxee gis la, su ma déggoor wan naa seede Yàlla may na la. Cheikh Bamba ay kiram, yaa dem ñëw te gaañoo kenn gaañu la, yaa wax kenn waxalu la, jaloore borom moo koy nettali waay. Li gën ci man yow yaa ci fees mooy xol bi, daray àdduna safatuma, lu ma ñàkk muñ ko delloo na sa borom. Cheikh Bamba yaay gee ci yow la ñuy naane.
Murid, Tijaan, Xaadir ak waa Laayeen, Bamba ñépp la fi nekkal, firnde la doon na tey Masaalikul Jinaan. Yaa jël fusti tagg ca la Sainte Marie ak doomam ja Isa, ba àgg ca yaa humruhil Maliki. Mbégte Bashiru leeram gaa ngay wandeelu, sar na ba dugg Maka, ne leen ko jàkk mooy Almuntaxa. Bamba yërmande la, yërmande gu ñépp bokk, ma fi dàq saytu mbokk, masulatal di xaajale day dajale. Nam def ba am ndam day yëfi boppam, doonul ku ñuy xam te moom la ñu gëm.
Tayle na boppam ngir noot bakkanam, jox Yàlla léppam moom ak yoneenam.
Jàmbaarul Islaam moom la ñu naan daam, lu ab murit am am na ca wàllam.
Kenn dootul mel ni yow, yaay ramu jaam ñi, Mbàkke doo dem bàyyi ñu, leer na murit.
Bamba ndamal Sénégalu, nañ leen manko jaajëfal ko ndax liggéeyam wër na àdduna. Bamba ndamal Sénégalu, nañ leen manko jaajëfal ko ndax liggéeyam wër na àdduna.
Ya salaam Cheikh Bamba, yaa am salaam, bare woote am nga ndam, siyaare naa la Bamba yaay kiram, doy nga ma Cheikh Bamba, yow yaay ngan gi amam, yaa ma gënal wurus ngalam, gàcce nga laama Bamba am nga ndam. Bamba yaa man sa kanam te yaa man sa ginnaaw, yaa déggoog sa borom, loo ko ñaan mu def, loo ko wax mu ne waaw. Cheikh Bamba sa waay du ñee waayu keneen, du tiit ndax lu ñu ragal nga ni ko ca sànni bu dun ko gisaat. Yaa jox cër
Ñaanal Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké
way nga Isa ibnu fa nga bokkee Alaaji
si barke bés bi, suñu borom yàggal ko fi lool, Wéral ko.
Saa yu ma jaaxlee gis la ma
Lépp loo xamante ne nii suñu borom
Yàlla may na la Cheikh Bamba
ay kilifam tàmbale woon nañ ko, mu yeggale ko, naal naali boppam yeggale ko, ànd ak njabootu borom Tuubaa gépp. Di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, njabootu Maam Cheikh Fall gépp. Te ñaan Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu suñu borom dool ko ndam si barkeem njabootu Seexul Xadiim. Fasaale bu baax a baax suñu mbokki taalibe yi nga xamante ne nii Yàlla dogaloon na ñu ànd ak ñun jiitu, ñu leen di ñaanal suñu borom dafa leen yërmande, dafa leen ak njéggal, fasaale seen waajur yi. Xam naa si kanam incha allah dinañ si gën a ñëw.
Xaadir ak walayen Bamba ñépp la fi nekkal, firnde la doon na tey Masaalikul Jinaan.
Te ànd ak wér, te ñaanal waa daara ji yëpp.
Yaa jël fusti tagg ca la Sainte Marie ak doomam ja Isa ba àgg ca yaa Ruhil Maliki.
Di wax ne rek màggal bi nga xamante ne seen ñu ne te sëñ bi
Yegg Basiru leeram gaa ngay wëndeelu sar na batu kumaka ne leen ko jàkk mooy Al-Muntaxa.
digal ñu nañu ñëw sant suñu borom. Kon ñu ko si ñaanal, ñaanal waa daara ji yëpp, ñu nekk si biir réew mi ak ñu nekk bitim réew.
Yërmande la, yërmande gu ñépp bokk, ma fi dàq saytu mbokk, masulata di xaajale day dajale, ba am ndam day yëfi boppam, doonu ku ñuy xam te moom la ñu gëm.
Ñaan suñu borom doole ñu tawfiq, doole ñu sutura, ñu xam ne lépp loo xamante ne nii daaw ba ren ñu ngi koy waaj. Kon nag liggéey moom day wéy rek. Ñu xam ne kaamil bi moom tàmbali nañ ko, di woo góor Yàlla yi ak soxna yi,
Tayle na boppam ngir noot bakkanam, jox Yàlla léppam, moom ak yonentam.
ñi nga xamante ne nag sa waañ wa lañ féete, ñoom nañu woyal liggéey boobu foofu,
Jàmbaarul Islaam moom la ñu naan lu ab murid am na ca wàllam.
ndax benn la rek. Kon nag ñu ngi soññi ñëpp rek di wax ne tàmbali nañ kaamil bi,
Yaay ramu jaam Mbàkke doo dem bàyyi ñu.
di wax ne nañ woyal liggéey bi noonu, incha allah si kanam incha allah dinañ jàll programme bi.
Ridal ilahi alal xadim.
Di jaajëfal waa Kër Maam ak waa Ngor TV xamante ne ñu ngi ànd ak ñun.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba, sa jëf la ko Yàlla fay.
Te lii yëpp daa bokk si yaatal liggéey bi. Waa santé yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax jamonoy tàngoor lañ ne, te it liggéey bu am solo la ñuy def. Ñoom tam ñu ñaan si barkeb sëriñ bi, Yàlla bu leen malade jaaxal.
Ya salaam Cheikh Bamba yaa am salaam, bare woote am nga ndam, siyaare naa la Bamba yaay kiram, doy nga ma Cheikh Bamba yow yaay ngeen di yaamam, yaa ma gënal wurus ak ngalam, gàcce ngalam Bamba am nga ndam.
Kon nañ ñëw rek teew si base bi, soo defee ñu wéyal liggéey bi. Jégaluwaat bu baax a baax, te ñaanal barkeb sëriñ bi, Yàlla nañu barkeb sëriñ bi dal. Jërëjëf.
Bamba yaa man sa kanam te yaa man sa ginnaaw, yaa déggoo sa borom, loo ko ñaan mu def, loo ko wax mu ni waaw.
ولتقر ضيفك ذا رجوعا بتسكيني مد الحياة بما تركاه من أمان، ولتهي قلبي بإيقان وتمكين. لك انفرادي بقرآن أرتله وبامتداح رسول منك مهموم. صلاة بر رحيم من بالسلام معا على الذي قد كفانا كل تخمين. أهل البريات عند الله منزلة محمد من ببشر جاء وتأمين. لله أقبلت والمختار.
المختار قد سبيا سلى بدائي إن كنت ذا أو كنت ذا
Allah.
بعد واعتق رقابنا من النيران، ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، أقدامنا على الصراط واسلمنا وستر وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الخير ومنقذنا في الفتنة، وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيارة آمالنا، وقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا، وازد سيار عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذخرانا وافتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرعناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا، ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات. اللهم بلغ ثواب ما قرعناه ونور ما تلوناه إلى روح عبدك شيخ خديم مبكي. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واكرم نزله. اللهم بجاهه اقضي حوائجنا وحوائج المسلمين الغائبين والحاضرين الأحياء والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين، وبركة هذا اليوم، وبركة اللهم صل على سيدنا محمد مذهب أسرارك ومنبع أنوارك الضال على قدرة ذاتك، صلاة ترضاها منا له ما دام موسى نجيا وإبراهيم خليلا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام وسلام وسلام دائما على عبادك المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. آمين. Yàlla na Yàlla nangu ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di dellu santaat suñu borom bu baax bu ñu joxee tawfeex ñu newoon fi daaw ñu fekkaat ko ren si coobare suñu borom it mu am ñoo xamante ne nii ñoo newoon nañ fi daaw, Yàlla def mën a fekkee ñu ko ren. Ñu ñaan suñu borom yokk yërmande si ñoom, yokk ak njëggal si ñoom. Man ni soxna May Càndum ñu ngi leen di fasaale bu baax naa si kanam incha allah ak Mame Mbaye Guèye dinañ jaar ñoom ñëpp incha allah seeni tur. Waaye ñu wax ne rek liggéey bi dañ koy wéyal ndax kaamil bi nga xamante ne nii tàmbali nañ ko, daanaka sax tàmbali nañ ko woon sa Ngor, muy ay lim yu bari yoo xamante ne commission culturelle ñoo taxawoon loolu. Lu waaye mën a jàng it jokkoo sëñ Ahmadou Touré Taaxa soo defee ñoom bu ñuy jàllale lim yi ñu def ko noonu. Di sant it ñëpp rek incha allah, xam naa bu ñuy tëj dinañ ko yaatal, waaye ni ñu koy xool sànq rek, Sëñ Tuubaa si boppam moo ne kaay leen sant la ma suñu borom. Kon donc lu mu gën a sell rek moo gën. Ñu bëgg it ni ko sëñ mu kabaro doon defee léegi, ñu toogee ci ay sàppe su ma nee ne moo gën. Te it ñu wàññi coow li, ñu wàññi coow li. Soxna yi ku su mën a yor sa kurus di julli si yonante bi it baax na, waaye wax ji moom mën naa ñàkk si bés bu toll nii. Waaye su mbiru commission culturelle it ñu ngi wax ne dañ bëgg wéyal liggéey bi. Ñu wax ne waa kuréel 2 ñooy ñëw barkeelu si lu tolloo 45 minutes. Te it bés bi alxuraan bii Li nga xamante ne ni sëñ bi si boppam nee na mooy karaama si moom, lu si jàng rek àddina Seexul Xadim la, waaye it cant moom bernde da si am solo, nañ si bàyyi xel bu baax. Te it dañuy jëkkante ah waxtu wi, te defee ku ñu wax mu ñaan rek mu ñaan, ndax bu waa kuréel de jàngee ba pare sëñ Ahmadou Touré te war na fi barkeelu, ndax am na lu bari yoo xamante ne nii waxtaane woon nañ ko si Ngor. Fi mu nekk nii genre yi résumé rek la ñuy def. Waaw, kon ñu bàyyi si xel bu baax. Bu pare it kuréel un dina ñëw barkeelu, sëñ Ahmadou Jibril Gueye ñëw def waxtaan moom tam. Su ko defee ñoom imam Koos, imam Mamor, Baye El Hadj maa ngi leen di gis, daayira yëpp ñu xool après ñëw barkeelu ñoom tam. Di ñaan sëriñ bi defal ñu tawféex bu baax a baax a baax. Wax na it waa Ngor TV ñu ngi koy def en direct si YouTube, waa Ngor TV ñu ngi koy def en direct YouTube bi incha allah. Soo defee ku tàppee rek Ngor TV rek, soo defee mbokki taalibe yi nga xam te ne ñu ne bitim réew, xam naa dina leen envoyé message léegi, ndax boobu tey ñu ngi woo mbokki taalibe yi, xam naa seen xel ba mu ngi fi, waaye bu ñu ko waxee rek mën nañ ne ñu ngi fi. Waaw, kon de incha allah ñu bañ a guddal te ñaan sëriñ bi defal ñu tawféex. Bu ñu mënee may daal kàddu yi mën a dal waxtaan wi, ñii si ginnaaw bàyyi xel ne si ak jaamu Yàlla la ñu ne dina si am solo. Kon waa kuréel bi bisimilah.
بلا مناي ولا انتهاء بسم الإله ملوحي بلا مناي ولا انتهاء بسم الإله ينملحي بلا مناي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مربي أكرم قلبي بالاعتداء لا وشكري بلا كفر وهو النسير منه في داري لا اعترابي بلا اعترابي له هداية لك ردائي لك سناي لك التجائي ما جداي. يا من شافاني يا من غماني أمن جافاني بما وداي. أسبل صدري أسلم أموري كسر خيوري بلا كداي. يا من أجاب من استجاب ربي إجابة في سنداي. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفي الخير. يا ذا الوقود يا ذا الوجود كل بجودي بلا انتهاء.
بلا بكاء لفالمتابي ومجانبي وثم أبي تبي زكاي إن الخرورا وانظر غرورا قبل نصورا ما تكاي كلنا ولا يمنك ما يا من تعالى عن شركائي زدا هدايا هدى هدايا لبردايا تناشيكاي يا خير ماني أنا بماني بلا علي لك شكري عند ديوري يا ذا الخسور بلا جلاي يا من كساني يا من سخاني يا من خماني عن الآلاء. أنت مرادي أنت إيماني نور فؤادي يا ذا الديار ذا عيبي أزاد عيبي دخلت جيبي على سياي على خير زين طيبت ميلي كل بخير كالأسياء يا خير ماي كل براي وخير ساي كالأسكياء قبل استقامة علامة قبل الكرامة بزل بزل جمال بزل كمال بزل معالي بزل دواي بزل إفادة بزل إفادة بفرد آداء للأولياء بزل نوالي ليس الختال مرد رجالي على سياي بزل سخابة ذوي الإجابة جال الكآبة ذوي الدياي بزل الخروب جال الكروب نور الأريب مع الرياي ذاك المنير ذاك البشير أشير بذا سناي لو حتابي بلا حتابي ولا حجابي ولا غناي خير البرايا يا ذا المزايا يا ذا العطايا سفي بناي عند سروري بلا غروري سفي بروري نوير فيناي فيك أقول ولا أقول فيك أقول لا فناء عني جزاك رب هداك فوق مناك يوم الجزاء.
عني جزاك رب هداك
فوق مناك يوم الجزاء. جزاك ربي يا خير خيب خير محبي بلا التزاء. إن الخديم حيث خيم ولا أليم ذلك زين. أنت مجيب من الغرور ومن غرور دار السخاء. سنت مكاني زدت أماني قبل زماني بذي البخاء. أنت سلوكي إلى الملك ما الفلك موت النخاي. أنت جميل لا كامل، أنت رسول بلا جيران. لك لساني ما جناني ولا وداني كسؤالي. أنت سبيل بك الوصول لمن ينيل خير السراي. أزهدت هاي، أزهدت عيني، كملت راي الكبراي. غير الأنام في كلامي بلا ملام بل برداي. يا ذا الجميل يا ذا الفضيلة، أنت الوسيلة لذي الخداي. فيك سكوني إلى المدين بلا فتون ولا انخداع. خير العباد باب الآيان نور البلاد أثنى رجائي. أزهدت عني ما حوت ظلمي لجب حلمي لا إناي. أنا تفاني لسلطة سري من خير مالي ولا هداي. زكيت نفسي وكيت راسي أسرت نفسي زلت إيتاي. سلطة جهادي بدايباتي أميت ذاتي مع أتاي. لك رجوعي مع جموعي بخير دوري ولا خطاي. لك الكفاية يا ذا السيرات بعد صلاتي مع سناي. أنت رديت بك نسيت كما أنيت عن العناء. لك امتداد العباد بان الحماي فيك ما ما خجلت فيك ارتخيت خير النماي فيك ذهبي فيك إيابي بلا اضطراب لك انتمائي زهدت هابي متجنبي بلا كآبي ولا هباي يا خير ما جناي مع النساء واحتسباي أنت حبيبي يا من بلا عيوب ولا سباي. يا
صدوري ديا بدوري
بدر البدور بعد الدور ديا بدوري بدر البدور بعد الدياء شفا صدوري ديا بدوري بدر البدور بعد الدياء حيث سكوري جنات خادي نيران هادي الفضل بادي للخلاء ما الخطايا هادي البرايا بلا عناء، له البراءة له الشفاعة له جماعة على الدهاء. إلى مهما أو رام حلما أو رام سلما باقي اللقاء، فذاك يهدى وذاك يهدى وهو يردى ذات السخاء، هاد مجير نور منير عيش بشير لذي اعتداء، هاد نسير داع بشير ليس النذير لذي اعتداء، مسكن لساكن بسر لحاكم مسلم لحاكم وزن ندائي، منجل لسالك منجل لناسك يا خوالي عن ازدهائي. هم فخير جبر الكثير زد وخير بل الخير، وهو الجليل وهو الخفي وهو النجي لذي المخالي، له الكتاب له الثواب ردائي، له البرور له السرور أخاه الانصراف شيء يخاف عمن يخاف بعد التجاي. خير البلايا زد البلايا لذي الخطايا رد النجاي. أنت الكريم أنا الحكيم دهرا أديم فيك سنائي. أنت الكريم أنا الخديم دهرا أديم فيك سنائي. رمت امتداخا يؤتي فلاخا يفي افتداخا مع العناء. إني بماحي آية ريقي حقا ونوحي مع البناء. لكن أجاز أما تفاز وما مداد كانوا بلائي هذا مدادي هذا فؤادي عمل رادي للمدلاء، فكيف أبي وكلموني والمنكموني للعقلاء. لكن أنادي كل العباد إلى مالي بلا جلاء. يا أهل بري يا أهل بري وجول بري بل السخاء.
ماء الغيوب مبدي الغيوب منهي الجيوب من الدخاء مزي الأيادي مبدي الأعادي مبدي المراد مع الرخاء مع الرذائل مبدي الفضائل محيي المنازل بعد الخفاء. نعم الحبيب نعم القريب نعم اللبيب مع الأفاء. حمى يا كفى القتال مع المجال بلا رفاء. عفا الشرور عبد الخيور خاد السرور لذي الرجاء. شفى السخيمة نفى الأليمة هذا الخديمة إلى النجاء. قد فك كبلا قد بس فضلا فالدر ولا والنفع جاي. جال النوائب مبدي عجائب نافي المسائب غادي الخائب مسدي الخيول إلى الخسور بعد النسور بعد البقاء. حيث الأفاد من استفاد ليس أبدا عند الدهاء. له منائب له عجائب له عرائب بلا انتهاء. زبي يكلم دب يسلم طير يهازم كذي دهاء. سرح تسير حيث يفور بر تفور بلا إساء. جزء يئن له يئن زب يئن بلا إساء. حتى زفارا من حين أسرى بالجسم جارا من اضطرار. أكرم بربي أسرى بحبي ليلا لقربي مع البلاء. حتى ليالي من بعد دوري مديم بيري في الأنبياء سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأنبياء سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسفياء. مع الدلالة عبد الجلالة عبد الجمال للأتقياء. حتى دموه إزواجه ودار ذوي النخاء. وسعد فيهم وبان عنهم وزين عنهم بعد انتهاء. قد آب ليلى خسب نيلا قد فاق سيلا من ذي البقاء. قد جاء بمير لأهل خير وباب دير ذو سخاء.
هذا الكمال فاخ رجالا
جاز المجال بالاجتماع نال جلالا نال جمالا ممن تعالى رب السماء أكرم بحالي حامي رجالي راي رجالي حسن النساء نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء كافي الحرور مع الغرور موت البرور بلا نساء باقي الديور مع الغيور باقي السرور للجلساء لا امتداء بعد النجاح عند الصباح وفي المساء صلاة ستة بمن ستة تاج وباتا مع النساء عليه صلى رب أجل ففاق كل في الأتقياء عليه سلم ولم رفاخم ولا عزم في الأذكياء على الغجيب باب التاريخ عن الرسوخ كل إلهي على الوزير سيف البشير رضا الخدير مجاهداي على ديار أهل الحياة غير رداء من المعاي على الغريب ذي الغروب رضا المجيب مع الدماء على الصحابة ذوي الإجابة يوم الكآبة رضا السناء نعم الرجال لهم مجال نيل ونال ودالعناء نعم الرجال لهم مجال نيل ونال ودالعناء رضا السميع على الجميع يوم الفسوح يوم النداء أرباب خير أرباب دير لما مير عن اقتداء كل سجاع له ارتفاع له ارتفاع وترفاع نعم الكمات نعم الكمات إلى الأمات بلا جفاء بهم أفوت وما جفوت بهم نفيت ذا الاتراء كذو لخير أدار دير حسن خير ما اترائي فوت أمري بدري بلا امتراء. إني أقول ولا يمين لمن يسول مع الجلال. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي. صل وسلم على المكلم ودور ياسين وسور على الرسول باب الوصول لنيل زول أمر سل دواما وزد سلاما واذكر كلاما لما بلائي. يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة حل السعادة لبيتنائي. إن اعتداء إن اعتداء إن اعتداء بأنائي سفي اختفائي بلا جفائي طيب مسائي طيب عنائي. يا ذا الوجود كل بجودي وجل وجودي.
Ñu may waa service yor yor ñu mën a defe su ko defee buñ noppee rek ñu fi mën a ànd ak dal. Kon xam naa laata Ahmadu di ñëw di waaj, ñu wax ne rek ñu ngi ñoo tax ñu nekk fi ba yaatu fi, mel ni bay sóoru sóoru ñam, ñu koy ñaanal Yàlla daje ngërëmal suñu borom ak ñoom bay ña sax ñoom ñi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax, ndax ku daan nekk si benn kër dem ba jël si lu tollu 16 kër, kon seen yaatu la. Kon surtout njabootu Baye Sowru yëpp ñu ngi sant waa Touba yëpp, di ñaan suñu borom dolli ñu leen fayal, ndax lii sëñ bi wax rek ñoom nañu dalal gan yi, ñoom ñu ngi koy def. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si turu jëwriñ, di leen sant it bu baax a baax a baax. Ñu wax ne rek moom ni mu yaatale woon daara ji daa ëppoon lool sax, te it Yàlla daf mu jënd àdduna ak suñu mbokk yi nga xamante ne nii dogal na, Yàlla dogal na tam ñu génn àdduna. Kon ñoom mën nañu ñëw ba si bés bi te duñ leen bàyyi xel. Kon ñu ngi leen di dellu ñaanal suñu borom fayal ñu leen, suñu borom yokk si ñoom yërmande, yokk si ñoom am jéggal. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax waa kuréel 2 ñi nga xamante ne ñoo doon yëngu, muy njàng mu am solo. Lii coono yi di métti yëpp terewul feeñal ngeen seen yéene. Kon sax Ahmadou nga ñëw waaj rek, te it ñu bàyyi xel si waxtu wi, ndax fi mu nekk nii muy commencé xat. Sa ko defee nga ñëw toog diggante boobu waa service yor yor joxe seen xéwal yi, ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Ñu wax ne it suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew, ñu ngi wax ne ñu ngi koy seetaan. Te waa Ngor TV ñu wax ne ñu ngi koy jàllale si YouTube bi. Waa Kër Maam tam ñu leen jaajëfal bu baax, ndax sa Ngor ba tey ñoo àndoon di liggéey, te lii lépp day yaatal li ñu koy waxee woon sànq rek. Kon nag ñu ngi santaat sëñ bi bu baax, ndax ni mu ko bëggee rek noonu rek lañ ko war a defee, noonu rek lañ ko war a defee, wala ñu si yokk wala ñu si wàññi.
Te it am na ñu bari ñoo xamante ne nii xamuñu ne màggal nii lañ koy defee, ñu bari xamuñu loolu. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, di dellu ñaanalaat jëwriñ, dellu ñaanalaat jëwriñ bu baax, suñu borom wéral ko te guddal aw fanam. Di wax ne rek wax ji ñuy wax ne day bëgg xaw a téye temps bi sax defee ñi mën a jàllale xéwal yi, ndax bu kii di waxtaan ak dal dafa war a am, ndax am na loo xamante ne ni lu jëm si màggal geek ak soññi tuuti rek moo tax dañuy bëgg ñi daal am ak teewlu tuuti, moo tax ñuy wax nii rek, waaye kàddu yi moom daanaka matoon na. Te it di sant bu baax ñi nga xamante ne ni jàpp nañ ci màggal gi, moo xam ñu yëg ko, moo xam ñu bañ ko yëg, te si kanam incha allah dinañ ko gën a yaatal. Kon ñu may waa service yor-yor ñu xam ne daal war nañoo santaat sëñ bi bu baax, war nañ koo santaat bu baax a baax a baax, ndax li mu ñu defal, ndax xéwal gi moom mënoon na ko defal boppam, waaye bëgg mu yaatu, bëgg ñëpp a jariñu, ndax ku màggal ba sa tukkeem ba umra nga aj nga te am nga yool ba, yombut yombut. Ñu ànd ak suñuy ay imam daayira itam ñu tuddee El Hadj.
Mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey ñoo ngi jiital bu baax tey siyaare Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, bépp yéene bopp am na ko ci lislaam it mu sottal ko. Di si toftal ci Seex Jëmb ak Seexi Serigne Touba yëpp, di ñaanalit jullit ñëpp ak taalibe yëpp, barkeb yassir lahum bihi lazi ta'assara fa kullu ma yassartu tayassara. Di ñaan sëriñ bi jàppandal suñuy mbir yëpp, suñu yaakaar it ci moom Yàlla bu mu tas mukk. Gannaaw bi it ñoo ngi siyaare bu baax jëwriñ Mouhamadou Samb, ñu gën koo xam si Papa Diawara wala Papa Jimbori. Jëwriñ ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal nga gën a yàgg te gën a wér. Gannaaw bi it ñoo ngi ñaanal sëñ Moussa Diallo ak magi taalibe yëpp, rawatina nag bokk yi nga xam ne dañoo ànd ak ñun ci santale sëriñ bi boroomam. Ñoo ngi ñaanal képp kenn koo xam ne da nga ànd ak waa daara ji. Gannaaw bi it ñoo ngi fàttale suñu jàmbaar joo xam ni jikkoy gaynde la amee woon moom Sëriñ Tuubaa, nga xam ne it moom kenn daaw ko teree xeex, di kenn ko ku ñëpp xam la. Nazaani mina wara baaqil qadim bi annani alamahum bi annani abdul xadim. Nee na Yàlla seppi na ma si biir bindee fi man Ahmadu, daa demee ber teg ma nele ne képp ku réere sama wéet man sëriñ su ëllëgee suñu borom dana la xamal ne man kenn laa. Xaabat maqaami an sa baaqil qadim wa innani abdun xadimun la yarim. Nee na kat Yàlla sama maqaama ump na ku dul Yàlla suñu borom. Bon Sëriñ Tuubaa kat ñoo ngi koy wax jaajëf Mbàkke jaajëf, di ko sant ba keroog jannatu firdaws fa moom. Di wax ne rek wa kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Alxuraan nee ne mbooloo moo gis am na lu ñuy béggee, te lépp loo xam te ne mooy seen amel rek loolu mooy seen mbégte. Te Sëriñ Tuubaa képp mooy suñu amel, bon moom képp la ñuy béggee ba keroog aljana. Di wax ne suñu borom nee ne wa man yuazim hurmatallahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Képp koo xam te ne rek yaa ngi warmaal tey màggal loo xam te ne suñu borom moo ko warmaal tey màggal ko, Yàlla nee na su ëllëgee fa moom kat danaa la defal ak pay bu rëy rëy. Bon képp ku fi ñëw di santale Sëriñ Tuubaa boromam, mbaa ku ñëwul foo mën a nekk rek di santale sëriñ bi boromam, na nga xam ne su ëllëgee kat Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom dana la fay, te Alxuraan moo ko wax. Te it Sëriñ Tuubaa nee na màggal gi képp koo xam te ne defal nga ma si donte ab dërëm la, donte ab dërëm la, nee na su ëllëgee lu ma sama borom fay rek danaa ko bokk ak yow. Mu nekk bés boo xam te ne bés melul ni moom, muy bésu Sëriñ Tuubaa gannaaw bu mu liggéeyee boromam ci ay coono yu metti yàgg lool, nga xam te ne dem na ba àgg ci di wax naan jihaad yi an qada wa rabbi qabila wa ka sahi kulli xaadin arsala. Sama jixaat jeex na, Yàlla nangu lépp. Jixaat ju yàgg la te metti lool, nga xam te ne ay natt yoo xam te ne ku dul Sëriñ Tuubaa mënoo ko woon a tegoo, mu yàgg metti lool, mu tegoo lépp ba xëy ne yaa Yàlla jeexal na sama jixaat, Tey sama jëf ju ne rek nee na jëfi yonente la, boo tegee jëfi yonente teg sama jëf, doo leen ràññee ni jëf na mu réyee fa Yàlla suñu borom. Ba tax na suñu borom ubbil ko si weeru safar bi nga xam te ne mooy safarul xayri wal baraka, nga xam ne safar la, weer la woo xam te ne lépp aw yiw la, tey weer wu barkeel la. Ndax sëriñ bi am na fulla ju toy ni rek fexe na ba am weeru boppam. Loolu moom fullam la ak jikkoom ak dogu si boromam ak pastéefam ci Yàlla suñu borom. Nga xam te ne suñu borom daa wax ne wallazina jaadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha ma'al muhsinin. Yàlla nee na képp koo xam ne dangaa jóg jihaad ngir man, nee na danaa la gindi àggale la fa man, ndax man kat way rafetal yi képp laa àndal. Sëriñ bi nag ba mu jógee rek si Yàlla rek la doon jihaad, ba tax suñu borom defal ko ay ndam yoo xam te ne ni mu waxee rek ne fataxta li kulla baabi shukri fii shahri safar. Nee na bépp bunt boo xam te ne rek buntu sant la rek, sama borom ubbil na ma ko si weeru safar. Mu nekk weer woo xam te ne sëriñ bi ku ne xam na ay njariñam ak la taxoon mu dikk fii ci àdduna. Ndax nee ne lawlaal Qur'an wa sunna wa manaatil muslimin maa bextu fi dunya laylatan waqit. Nee na bu dul woon ak alquran, sàmm alquran suñu borom ak dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëriñ jullit ñépp la wax. Nee na bon du ma nekkee si àdduna bi benn guddi lu mu ci fanaan ba moom léppam rek njëriñ la woon. Moo tax mu wax ne jihaadi an xada wa bayhi rabiha wa niswa kulla kalbin nabaha. Nee na sama jihaad jeex na te Yàlla nangul na ma lépp li ma doon jaayante ak sama borom. Nee na Yàlla fayee na ma lépp, nangu lépp. Nee na képp koo xam te ne doo man Moodu Mbàkke, suñu borom dana dàq nga sore. Bu fekkee ab dawkat nga, muy xarit boo xam te ne bu bon nga, sama borom dana soral sama jëmm ji. Wax na it sahaada billahu bi annil waaxid min ahli badrin maa naxaani jaaxit. Nga xam ne sëriñ bi bi mu jógee rek la woon nekkoon ak bëggam lépp rek mooy bokk si saxaabatu rasul, rawatina kuréel gi ñuy wax ahlu badrin. Nga xam ne ba mu jógee rek keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dikk fii si Touba, fekk fii si Daaru Xudus, ku ne xam ne ne ba mu dikkee rek ngir takkal ko ay garaat, mu ngi ànd ak keroog waa ahlu badrin. Sëriñ bi nee na ma di leen di xool, maanaam seen kuréel mu taaru lool, ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne ñii ñu ngi faree wetu ndeyjoor, ñii nekk si wetu càmmoñ. Sëriñ bi nee na ma di leen di xool xemmeen ngir bokk seen biir. Moo tax mu ñaanal ko suñu borom. Nga xam ne keroog ba muy wax yonente bi nakaan si ñi nga àndal laa bëgg bokk, yonente bi da ko wax ne ko kat Ahmadu, defal naa loo xam ne ñi la yaakaar toppali ñëpp mën nañ see jëriñu àdduna ak àllaaxira. Te li ngay wut muy bokk si biir gaa yi ma àndal, nga bàyyi ko dellu gannaaw, ndax ñii kat seen njëg jeex na, ndax dañoo tuur seen deret ci lislaam, te loolu kat jeex na, metti na lool. Nga xam te ne keroog sëriñ bi da koo laaj ne ko lu mën a xewee man de bokk seen biir képp mooy sama bëgg.
Kër Maam TV, la chaîne de notre culture et de nos valeurs.
Sunu yonente bi ne ko Ahmadu nag tey ngaa dellu gannaaw, ndax am na ñu la fi jiitu woon doon jaamu Yàlla ba làq ngërëmal seen borom, yor ay mbooloo di leen yóbbu ci Yàlla sunu borom ba Yàlla gërëm leen.
Kër Maam TV, la chaîne de notre culture et de nos valeurs. Kër Maam TV, la chaîne de notre culture et de nos valeurs.
Keroog bañ bëggee maqaama ñii tey ba leen Yàlla wane la maanaam la njëg yi jar, dañoo delluwaat gannaaw, ndax nattu bi lu metti la loo xam te ne xayru xuruju ruux, lu dul génn ko ruux rek gënu ko metti. Moo tax keroog sëriñ bi suñu borom jaarale ci yonente bi sabab bi nga xam te ne mooy li waral tey ñu dikk fii. Nga xam te ne sëriñ bi ba muy jaayante yoonu géej gi, nga xam te ne ay nattu la yoo xam te ne metti na lool, toll na si boo koy wàññi 285, 285 épreuve yoo xam te ne lu ne rek sëriñ bi ne xayru xuruju ruux, lu dul génn ko ruux gënu ko metti. Natt bu mas a jaar rek ba sa des moo gën a metti, ba sa toppaa gën a metti, ba keroog natt yi di jeex mu metti lool. Sëriñ bi yonente bi wan ko la mu koy jaayee.
Ne ko njëg la boo xam te ne na nga xam ne boo ko bëggee kat dootoo lekk ba suur, dootoo naan ba màndi, dootoo nelaw ba yandoor, dootoo toog ci biir mbooloo di waxtaan ngir am lu la neex, dootoo dox sax di téen mbaa nga yëngal say loxo.
Kër Maam TV, la chaîne de notre culture et de nos valeurs.
Wax ko yu baree bare yoo xam te ne lenn loo lu mën a teg rek, loo si jàmbat lu mu tuuti tuuti rek ma alak la yóbbu la sawara ak képp ku la yaakaar ëllëg. Muy njëg goo xam te ne sëriñ bi bis yonente bi waxee lii gannaaw ba ma ko jëlee si boroomam wax la yëf yi jar, Ba àggal Sëriñ Tuubaa ne lu mën a xew rek damaa sàkkul sama ruux ba mën a xam la muy antan ak la mu antanul, waaye man de lépp luñ ma mën a yen bu ko sama ruux antanee sama jom dékku na ko man Ahmadu. Mu nekk loo xam te ne lu metti la. Yonente bi nag daal di signé yëf yi, Yàlla signé yëf yi nag moo waral keroog Sëriñ Tuubaa daal di sóobu nag ci liggéeyal boroomam, liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey boo xam te ne faraxtaxoo bi xiddamin la shaniya, benn liggéey la boobu moom képp moo ko mën a liggéeyal, di liggéey boo xam te ne ba mu koy liggéey ku wéetoon la, toog na ay weer yoo xam te ne gisul kenn koo xam te ne, toog ay at yoo xam te ne gisul kenn koo xam te ne buy ñaan sax nee na bu gëstoo du gis kenn ku naan amin, mu metti wéet lool. Nga xam te ne képp ku ñuy tëkkale Serigne Touba nax nañ la. Sëriñ bi nee na ku may tëkkale waayam xamuma mbaa xamul waayam. Nee na man shakka fi jaarika fal yujarib wa man yujarib baa bi taxarub. Nee na fa ma demoon di liggéeyal Yàlla sunu borom, képp ku fa dem rek nee na du ma ne kenn bul dem, waaye na kenn rek jóg essayé ngir jéem. Nee na bu jéemee rek daal di dellu gannaaw ci ay mbokkam, ndax metti na lool te amul kenn ku si tubaab bi ma sa jële fii ak fu mu mën a doon nga dikkat say mbokk. Ku tubaab bi ma sa yóbbu rek say mbokk jaale nañ la, ku dul Ahmadu rek muccoo ci loolu. Moo tax sëriñ bi wax ne shahada ni bi annillahu, shahada lillaahi bi annil waaxid min ahli badr maa nahani jaaxid. Nee na Yàlla seere na ne kat man Ahmadu kenn laa si waa ahlu badrin. Nee na nag mbixtu siwal islaami bil islam waxabtu xaaniman bila malaam. Nee na lu dul lislaam rek jaay naa ko jëndewaat lislaam man Ahmadu Bamba. Nee na nag man lislaam du ma yedd mukk. Wax na it bixtu siwal ilaahi bil ilaahi wasaane umriya bi nabi allah. Nee na jaay naa lu dul Yàlla ba Yàlla fay ma sama njëg, ma daal di jóg jëndewaat Yàlla. Nee na Yàlla ak maanaam ñoŋal samay mbir yépp si barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bixtu la dal nasaara turra bi ma ladallaahu lahumu turra. Nee na lépp loo xam te ne moo nekk ci loxoy nasaraan yi jaay naa ko, bëgguma seen dara, daal di ànd ak Yàlla sama borom. Bixtu muraadi bi muraadillahi wa bi masarati maha rasulillahi. Nee na jaay naa sama bëgg, bëggatuma dara lu dul bëgg Yàlla rek. Muraadu xal bi muraadullahi, sama bëgg xol mooy bëgg Yàlla rek. Nee na nag wa bi masarati maha rasulillahi, ànd ak may dox ànd ak Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam te ne àgg na si di wax ne saxaañee saaxi bi maa ngi xay bi wali siwaaya kulle maa la xay bi. Nee na ku dul man Ahmadu Mbàkke bu sam xel demee si Yàlla sa borom, nee na ku dul man maanaam sa borom def maa bind nande na ne setal ma si ndoxum xëy bu tàqale ma ayib. Nee na man képp la ayib jubluwul, damaa set wicc, ndax nee na ku dul man rek ayib jublu na la. Nee na saxetu bayni wa bayna Allah si sirran ya judul ya xubballaah. Nee na maa ngi seere ne sama diggante Yàlla mbóot la moo xam te ne moom la si Yàlla doxal, moo xam te ne mbóot mi nag moo womat di ma jële si Yàlla suñu borom. Bu ma xalaatee Yàlla rek daal di reetaan, ndax masuma koo def dara lu ko naqari. Moo tax waxoon na ne ku dul man Ahmadu boo xasee seytaane la wax, nee na bu ko neexee fayu moom seytaane, ndax benn maanaam moo xam benn bés la mbaa benn waxtu la, nee na bésam si bés yi mbaa si waxtu yi seytaane def loo ne la mbaa mu jëf loo la loo xam te ne saa boo ko xalaatee rek ba mu def man, ba mu des man Ahmadu Bamba. Nga xam te ne tukki bi nag jekkiwul rek woote ak màggal. Màggal gi nag am na si yooyu sëriñ bi waxoon nañu ko, bokk na si nee ne képp koo xam te ne rek sama mbég sa mbéga saa bu bis bi dikkatee nag ma si sant Yàlla suñu borom, ndax lépp lu ma am ci moom rek ci bés bii la ma ko defalee. Waaye képp ku ma yaakaar rek bu bis bi dikkee it nang si sant Yàlla su borom, ndax lépp loo am ci man it bés bii moo la ko defal. Àgg ci di wax ne su ëllëgee bu mu tabbee aljana, nee na aljana amul ay bés, amul weer, amul ay saa, xam te ne amul temps, amul espace moom aljana. Nee na bu ñu fa tàbbee rek bés bu Sëriñ Tuubaa bii saa bu dikkee rek suñu borom dana ko fàttali waa aljana bañ xam ne bés bii kat mooy bañ daa màggalal Sëriñ Tuubaa sa àdduna. Nga xam te ne sëriñ bi nag ba mu jógee làq ay ngërëm yoo xam te ne raditu anillaahi wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu. Nga xam te ne Yàlla da koo gërëm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko, ahlu badrin gërëm ko, te ñooñu képp ñoo ko taxaw ñu jóg. Gannaaw ba nga xam te ne raditu Anni sibtahu Jilaani alayhi ridwaanu lazi axlaani. Nee na Cheikh Abdou Khadir Jilaani gërëm na ma. Nga xam ci Abdou Khadir Jilaani maqaama mu rëy la amoon, ndax bokk na si ñuy wax ne sabxatu rijal, juróom-ñaari góor Yàlla yi ëpp ab cër seen borom, Cheikh Abdou Khadir Jilaani bokk na si. Nga xam te ne ay maamaati maamam moom Serigne Touba si yoonu Cheikh Abdou Khadir Jilaani lañ nekkoon di liggéeyal Yàlla suñu borom ba Yàlla gërëm leen ci, ba Serigne Touba ba mu ñëwee foofu la jaar ba keroog muy am aw yoonam muy yoonu murit. Bon, ñu xam ne Cheikh Abdou Khadir Jilaani ku am ab cër la lool ci Yàlla suñu borom, képp ku topp sa gannaaw ci gannaawam rek da nga mucc àdduna ak àllaaxira. Serigne Touba nag neen Cheikh Abdou Khadir Jilaani gërëm na ma, wax na it raditu anni sibtoo Abul Xasan alayhi ridwaan lazi yuxallidul xasan. Nga xam ne Abul Xasan it si sëti Yonent bi salaa sallam la bokkoon, moom it nekkoon ku am ab cër lool ci boromam. Sëriñ bi nee ne moom it gërëm na ma, wax na it raditu anni sibtoo at Tijaani alayhi ridwaani mubiidul jaan. Nee Cheikh Ahmad Tijaan Chérif moom it gërëm na ma, moom it ku ne xam na ne surtout Yonent bi salaa sallam la, moom it Sëriñ Tuubaa nee na gërëm na ma. Sëriñ bi wax na it raditu anni al ulafaalu arbaax, maanaam muy ñeenti ñi nga xam te ne ñooy ñi njëkk a wuutu Yonent bi salaa sallam gannaaw ak làqoom, Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliou. Sëriñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp gërëm nañ ma. Moo tax mu nekk ay ngërëm yoo xam te ne dem ba wax ne kon képp ku ma gërëmul rek na nga xam ne Yàlla gërëm na ma. Moo tax mu soobu si yoon woo xam te ne nag suñu borom daal di koy bàyyiloo lépp lu mës a jàpp. Zahadani tuloo sa samsi an nasar ila samaay fi nujumi wal xamar. Nee na yonentam bi mu fenkee nekk jant bi la lépp xaram si man, ma bàyyi lépp daal di aju ci moom, wéeru si moom, ndax boobu kenn mënatu koo nandal ci boromam moom sëriñ bi. Moo tax mu wax ne sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaaha, waaye ñaar wa an akunu xaadiman shafiran fi xawmi, waaye wa an akunu xaadiman fi dawmi. Nee na damaa sabab lu sama borom ngir Yàlla daf maa nammaloon ay daraja yu rëy lool ci moom ëllëg yow man xiyam. Yàlla daf maa bëggoon a tappal ay daraja yoo xam te ne kenn du ko am ku dul man. Moo tax nee ne mu boole ma ak tubaab yam ma boole loon, nee na ngir rek ëllëg yow man xiyam ma nekk ab ramuwaa koon ñeent sama nit, waaye ëllëg yow man xiyam ma àdduna, ëllëg yow man xiyam ma saxal di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab liggéey boo xam te ne day maanaam du jóg mukk. Moo tax mu ne wa sababu xaybati al mubarakati anna Allaha taala arada fi l azali annani akunu shafihan li jamii tilamazati wa bayni wa bayna nasara wa adxala fi qulubihim alxawfa minni wa faalu ma faalu laylan an akuna muntasiran li annani law tanasartu la daxala naar wal iyaazu billahi taala, walakin asamani llahu tabaraka min annaari wa min kulli ma lam yarda li bi jaayi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee ne man de damaa sabablu si Yàlla ngir rek su ëllëgee ma nekk ab ramuwaa kon ñeel sama taalibe, képp ku aju ci man rek maa lay rammu ëllëg, ku dul man du la mën a rammu. Mu wax ne it waaye sama borom wutal ko sabab daa di may jaarale si tubaab yi, waaye nag ñoom nasaraan yi li ñuy ànd ak man ñëpp dañ maa ragal, ragal nañ ma ba dama wattandiku. Waaye nag nee ne mosuma dimbale ko ci ñoom, yëf yi yàgg metti lool, lu ne ñu def ma ko, waaye mosuma dellu gannaaw benn yoon ngir bu ma leen dimbale ko woon ñoom nasaraan yi, soo ëllëgee danaa tàbbi sawara ak képp ku ma yaakaar. Waaye nag mu ne walakin asamani llahu tabaraka wa taala min annaar, Yàlla musal na ma si sawara. Bon, loolu bokk ci loo xam te ne mooy sabab bi tax Sëriñ Tuubaa dem liggéeyal jil boroomam. Wax ne wa adxala ilaahi fi xulubi man tasababo fi naaxli zaaka zaman ihrajo ila albiladi naayiya wa naara fiiha fawqa samaai saariya. Nee ne ñu génnee ma ñoom nasaraan yi, yóbbu ma seeni pays yu sori sori lool, nga xam ne kenn nekk fa ku dul man ak ñoom, nga xam te ne gisuma kenn ku may dimbali, ma ànd ak ñoom mu yàgg lool, nga xam te ne waaye nee na ànd bi ma ànd ak ñoom jële naa si tukki boobu loo xam te ne faw xanaa déggug saariya. Saariya ku ne xam ne ab saxaabi yu la boo xam te ne si kuréel ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokkoon, nekkoon koo xam te ne si jamono Seydina Omar, nee nañ dafa am bés Seydina Omar di def ak xutbu jumaa, ba muy def xutbu ji ba yàgg muy yuuxu naan Maanaam yaa saariyal jabal, maanaam saariya na nga aw si doj yi, na nga puus si montagne yi, ndax boobu nee ne nga xam te ne saxaaba yi seen kuréel daa selloon ba fu nit mën a nekk rek ñu xam na nga nekkee. Boobu mu ngi si maanaam Medina, maanaam nekk si jumaa ji, saariya nekk ci dëkk yoo xam te ne nee nañ sore na sore boo xam te ne bu ko gëléem doon dox moo toll si 1000 weer. Nga xam te ne ba muy xeexaax ba ko yëfiri naree sànq moom saariya, Seydina Omar toog ci jumaa ji ne ko na nga wattandu ko te jaar ci wet gee. Moom saariya it amul dégg ba mën koo dégg. Nga xam te ne ñooñu ñoom seen maqaama doy na waar, ñoom saxaabatu rasul. Ñooñu noonu nag Sëriñ Tuubaa ne si tukki géej gi làkkee na si loo xam te ne nee ne foo xam ne déggug saariya googu. Moo tax mu nekk tukki boo xam te ne bu metti la boo xam te ne, waaye nag am na arab bu ne iza arada allahu nasra fadilatan tuyat taha tuyat ataha laha lisaan xasudi. Nee na kat maanaam sunu borom, nee na sunu borom bu nammee tasaare ngëneelam day fexe ba jël la maanaam borom kañaan jaarale yëf yi si moom. Nga xam te ne tubaab yi Yàlla da leen jaarale si seen diggante sëriñ bi rek, ñu nekk ñoo xam te ne dañ koo jàppal ak nooneel, jàppal ko ak kañaan, ndax lañ bëggoon lépp suñu borom da koo defal sëriñ bi, te mooy lu ñuy wax honneur, ñu ñuy toppaleen ak daraja, yooyu yëpp suñu borom defal ko sëriñ bi, te sëriñ bi sàkkoo ko si borom si kenn, ndax ñun dañoo jóg rek ne ko yaa ñuy moom, moom waxul kenn maa leen moom. Tubaab bi nag bi mu jógee dana maa leen di moom, moo tax coow lu bari. Looloo tax tubaab bi am lu ko naqare lool si sëriñ bi, moo tax mu def ko noonu. Te sëriñ bi nag rawatina sëriñ si fi nekkoon seen jamono jooju, nga xam te ne bañ jógee di jaxase Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi fi nekkoon, naan kaan kat boo jógul Ahmadou Bamba kat ñoom ak buur yi ñoom ñoo dajaloo ñoom sëriñ si, mu ngi woote armée boo xam te ne boo jógul xeex ak moom, bu yëfam sottee mbiram du baax si yow tubaab bi. Nga xam te ne loolu yëpp nekk loo xam te ne mooy sabab bi si suuf rek, fekk ci kaw loolu la Yàlla namal sëriñ bi ngir bëgg koo takkal ay garaat. Moo tax mu nekk liggéey boo xam te ne bu metti la lool, nga xam te ne da koo muñ loo muñ boo xam te ne fasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli wala tastajil lahum kaannahum yawma yarawna maa yuriduuna lam yalbasu ila saatin min naharin balaaun fahal yuhlik ilal qawmil faasixoon. Mooy ulul asmi yi nga xam te ne ku ne xam na ne seeni nattu daa metti woon lool, nga xam te ne ñoom ñooy ñi nga xam te ne ñooy juróom ñi si gën a rëy ay maqaama seen borom: Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Ibrahima, Seydina Moussa, Seydina Isa, Seydina Nuux. Nga xam te ne ñooñu bu ñuy wax ulul asmi rek ñooñoo tax nga xam te ne seen lim ci yonente yi kenn debu leen, Yàlla teg leen ay natt yoo xam te ne moo tax sëriñ bi nga xam te ne Alxuraan ba muy wax da doon muñloo natt ba mu teg, nga xam te ne képp koo xam te ne muñ nga muñ googu rek yow la Alxuraan di waxal, te muñ googu nag ku dul Sëriñ Tuubaa mënu koo muñ, tey du ko jéem a muñ mukk ndi jox metti du metti. Nga xam te ne mu wax ne it si xadis boo xam te ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax la boppam. Yonente bi nee na kat asaddu naasa balaan al anbiyaaw sumal amsalu fa lamsal. Yonente bi nee na kat ñi gën a metti ay nattu maanaam ci àdduna mooy yonente yi, buñ jàllee nag ña toppa si ñoom, ña toppaat si ñoom, nga xam te ne ku la ëpp ay nattu rek moo la ëpp ab cër ci Yàlla sunu borom. Loolu la Yàlla dogal. Moo tax sëriñ bi yor natt boo xam te ne kenn antanu ko ku dul moom. Nga xam te ne nee na fustu jameel aqaba tayya wallahu anni xatama ilayya. Nee na kat Yàlla daa dogal li nga xam te ne mooy samay ngàlla, nga xam te ne mooy baaraas yi nga xam te ne ku jóg jëm ci boroomam du ñàkk nga daje ay baaraas yoo xam te ne ñooy xeeti seytaane, sa bakkan, àdduna, maanaam lépp loo xam te ne muy li ñuy wax nasxadu àdduna, seytaane, bakkan ak bànneex. Feex mënoo leen a daaneel rek doo mën a àgg ak suñu borom. Sëriñ bi nag suñu borom da koo taxañal, nee ne ma jéggi leen ñoom ñëpp, taxañ sama bakkan not ko, taxañ sama bànneex, taxañ àdduna, taxañ seytaane. Moo tax mu nekk kantan, mu am kantan goo xam te ne di wax naan tawaytu tarixal xayami waxtamti daaxixi wali xat xadal xaajaati bi rawdi wal basti. Nee na kat Bi ma jógee rek sama borom damaa taxañal yoon wi, muy gaa yu baax yi lañ doon dox say at. Sëriñ Tuubaa ne ba ma jógee si ay weer rek laa koy dox. Mu nekk dox bu gaaw boo xam te ne dem bay wax naan laxat sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaawu mawlaahu. Nee na ku dul man Ahmadou Bamba kat jiitu naa la, si kanam rek laa nekk. Nee na képp koo xam te ne yaa ngi may gam-gamle ak keneen, nee na yow kat Yàlla dalaa nammal ak texe bi, dalaa bëgg mbugal ëllëg, moo tax nga may gam-gamle ak keneen. Waaye nee na kuy texe ëllëg la wax, nee na xam na ne man Ahmadou si kanam rek laa nekk, maa jiitu ku dul man. Mu nekk loo xam te ne si loolu nag la jóge nag bàyyi lépp lu fi nekkoon, daal di nag aju si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, aju si moom. Ubaawul yawma rasulul Mustafa bi ximmati wasalullahu wafa. Nee ne maa ngi aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si jaayanteeg moom, si fës kenn koo liggéeyal, te it ma nekk ko am tan du ma fecci kóllëre mukk si liggéey bi ma koy liggéeyal. Wax ne it baatu xayral wara, baatu xayral xalqi fil buxóori waxaadali fiiha mu xóorul xóori. Nee ne maa ngi jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi gën ci bindee fi sa géej ga, nga xam te ne moo mu wax ne darajati kawniya abdallahi xadima abdi ibni abdallahi. Nee sama daraja man Sëriñ Tuubaa mooy nekk jaamu Yàlla, di ko jaamu ni mu waree ak di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam te ne mooy doomi Abdallahi. Wax ne it karaamati man Ahmadou Bamba ci Yàlla ne inni li nabi abadan, maa nekkal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkal boo xam te ne ba faw la, dara du ko dindi ba keroog ëllëg yawmal xiyaam. Nee na nag xillun maa dib xaritam, wa xibbun tayit maa dib soppeem, wa maa aw baaw yaa baaw, lépp lu neex yonente bi sallallahu alayhi wa sallam looloo lu ma neex man Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ne it nabiyuna al Mustafa xayrul wara xarabi fi kulli shay'in wa maa yaa baaw a baaw. Nee ne yonente boobu ma leen di wax mooy ki Yàlla tànn ci bindeef yépp, nga xam te ne moom laa xemmem si lépp lu mën a doon, te lépp loo xam te ne moo ma neex rek loolooy li ko neex moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag xadamanillaahu ilal xuddaami, nee na Yàlla moo ma jiital si liggéeykat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ma sa liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, nee na Yàlla jiital na ma. Wax na it man zanna annahu yakunu abada yurdi billazi ka xidmati bada nafayta zannahu bi anni al xadim bima wana an mislihi kulli xadim. Nee na kat dajji naa njortul képp koo xam te ne dangaa njortu ne mën ngaa liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu ndurox ba ma ko liggéeyal, muy liggéey ba koy gërëmloo, sa njortu li nga njortu jël naa ko sànni ci àll ba. Nee na déedéet, liggéey bi benn rek mooy li ma waxoon sànq, faraxtu ko bi xiddamin la shaniya, amul mukk ab ñaareel, moom képp moo ko mës a liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag man zanna ni xayral xadimal Mustafa fa innani ahdimu bi Mustafa ahdimu ila duhulil janna daaril xara wal muna wal minna. Nee na kat maa ngi képp koo xam te ne dangaa njort ne man kat leneen laa doon, maa ngi lay wax ne kat liggéeykatub ki gën ci bindee fii laa doon ba keroog may tàbbi aljana ja nga xam te ne moom mooy këru xéwal ga, kër ga nga xam te ne moom la Yàlla dig ña ko ragaloon. Moom la Serigne Touba ajoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di aju boo xam te ne moo tax keroog ku ne xam na ne keroog bañ ko jëlee Ndar, maanaam bañ ko jëlee bañ ko ba ko tubaab ci fekkee fii ci Mbàkke Baari ngir jël si ko, nga xam te ne daa taxoo Touba dem sa Mbàkke Baari. Ndax li tax mu taxoo Touba dafa jaayante ak am natt boo xam te ne bu teguwul ci kawam kenn du mucc ëllëg yawmal xiyaam, te feex mu ngi si biir dëkk bi suñu borom du ko teg nattu yi, ndax Touba xarasallaahu min kulli maxruuqin, lépp loo xam te ne ak yàq la rek suñu borom du ko teg mukk Serigne Touba fekk mu ngi biir Touba. Moo tax Serigne bi suñu borom xamal ko ne ko feex yaa ngi si biir dëkk bi du ma la teg mukk ab nattu. Loolu moo tax sëriñ bi génn daal di sant fa ñuy wax Mbàkke Baari. Ba mu santee fa ñuy wax Mbàkke Baari nag nekk fa, suñu borom dellu si ñëwaat ci moom ne ko kat, maanaam xamal ko ne ko feex yaa ngi ci àdduna, am na ndijaay, sa ndijaay joo xam ne bëgg na ma lool, am na cër ci lool ci man lool, gërëm naa ko, gërëm naa ko gërëm loo xam te ne feex mu ngi ci biir àdduna di dund rek ma koy gërëm, su ma ñaanee ma koy may. Bon na nga xam ne feex mu ngi fi rek du ma la tegal nattu. Sëriñ bi defaat ak xalwatu ñaan boroomam ndijaayam jooju génn àdduna ngir nattu yi mën a tegu ci kawam. Loolu ana kan la ko sunu borom jaral ko dul sëriñ bi ak bindee fi nga xam te ne dafa ñaan ngir sunu borom jëral ndijaayam àdduna ngir nattu yi mën a tegu ci kawam. Bon xam na li mu yéene jaam ñi moom Sëriñ Tuubaa. Nga xam te ne wax na ne bi nga xam te ne ndijaayam génn na àdduna, si la dem Mbàkke Baari nekk fa ba tubaab bi bañ nammee nag jël see maanaam sëriñ bi Tase moom foofu ci Jeewal am na yu fa xew yoo xam ne waaye waxtu yi da ko mayewul, jóge fa jaar fa ñuy wax Louga ci wetu kokkeek yooyu, lu ne rek am na lu fa sëriñ bi jaarale ak ñoom ak tubaab yi. Nekk ci loolu, nekk ci loolu ba keroog muy àgg Ndar. Ndar nag ba mu fa àggee, ku ne xam na ne tubaab yi dañoo dajaloo seen biir di waxtaan ñu mën a def ba sànk Sëriñ Tuubaa, ndax kat ku ne xam na ne daa nduroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci léppam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam képp képp ku ne xam na ne moom keroog ba nga xam te ne noonu Makkaam dañ koo bëggoon a man dañoo ut pexe ci moom, dañoo dajaloo seen biir di waxtaan. Borom darja yi ne sa Màkka yépp keroog ñëw nañ sa jotaay ba di waxtaan. Lañ doon waxtaanee mooy ñii dañ ne ko kii amee nañu kii bu ñu jógul ci moom suñu xale yépp dana leen yàq, li suñu maam ba bàyyi woon lépp dana yàqu, nañ ut ci moom pexe. Ñu ne ana nu ñuy def? Ñii wax ne nañ ko génnee, ñii wax ne nañ ko rey, ñii daal di ne nañ ko exilé, maanaam nañ ko tëj, génne bi mooy exilé bi. Waaye nag loolu la Alxuraan di wax ne wa yusbika allazina kafaroo, wa yusbika allazina kafaroo liyasbituuka aw yaxtuluuka aw yurjuuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul maakirin. Mooy yéefar yi dañ doon pexe ngir faat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Yàlla di pexe te pexem Yàlla képp mooy sotti. Moo tax seen pexe sottiwul ñoom. Moo tax sëriñ bi tubaab bi bañ dajaloo Ndar dañoo waxtaan, ñii ne nañ ko rey, ñii ne déedéet, buñ ko rey ay mbokkam a ngi fi, ñii ne nañ ko tëj, ñii ne déedéet, ñii ne nañ ko exilé, nañ ko sànki, yóbbu ko dëkk boo xam ne du gis kenn ku dul ñun. Bu boobaa luñ ko tere mu bàyyi ko, luñ ko digal mu def ko. Ñu maasi ñoom ñëpp dëppoo si sànki sëriñ bi, moo tax ñu génnee ko. Moo tax sëriñ bi di wax ne maanaam mu nekk liggéey boo xam te ne bu metti la, waaye yonente bi dëpp ko kantanam, wàcc si jëmmam, léppam di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam te ne wa jaalallahu almuxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu loo xijaaban maanian min darar suma xaala suma lofoo xaala imsila taxtal xarar. Nga xam te ne daa aju si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko Ahmadu doxal, maa ngi sa gannaaw, bu ragal, bu ragal lori noonu, yiir naa la. Moo tax Serigne Touba tubaab bi dañoo ànd ak moom ba noppi ragal ko, dañoo ànd ak moom ba noppi ragal ko, ndax mas nañ ko waat laaj ndax dana dafa am ñoo àndal di xeex. Sëriñ bi ne laaj naa leen ko. Nga xam te ne Serigne Touba li mu wax ne rafiixu kitaaballahi wal Mustafa nabi, maanaam lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ak téere suñu borom, maanaam àndul ak ñoom. Su loolu la ma su nekk moom sëriñ bi rafiixi kitaaballahi wal Mustafa nabi wa ashaabahu fil bayri xiina aduru. Nee ne fu mu mas a nekk rek maa ngi ànd ak téereb suñu borom, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak sahabatu rasul. Nga xam te ne Sëriñ Tuubaa daa fonkoon sahaaba yi lool. Waxoon na mag ñi ne leen na ngeen xam ne sahaaba yi ñooy seen baay si diine, yéen ñi ma yaakaar na ngeen xam ne maa nekkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ko fi dondu xarfan bi xarfan, du dara lu mu ko bàyyi lu moom yonent bi, waaye na ngeen xam ne yéen yéen a dondu sahabatu rasul. Moo tax ngëm gi nga xam te ne moom la murid yi gën sëriñ bi masee su koo gis ku dul sahabatu rasul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag li mu wax ne lil Mustafa nawaytu maa ngi jaddidu sultoo xarraar wa inni Ahmadu, nee ne sama yéene mooy ñëw yeesal yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kat man maay Ahmadu, man maay kii ko fi nekkal. Nga xam te ne Sëriñ Tuubaa ci loolu la nekkoon. Maanaam wax na maanaam ak axajtumooni naatixiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu wa maxaalakum xaqun fa inni abduhu wa xadimu Abdullahi wa huwa alxaamidu wa maalakum inni ujaaxidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujaaxidu inni ujaaxidu bil ulumi bi tuxaa abdan xadiman wa huwa almuxamil saaxidu. Nee ne dañ maa génnee di wax ñoom nasaraan yi ne man damay jixaat, ma ne leen waaw damay jixaat, seen wax jooju kat dëgg la damay jixaat, waaye nag man damay jixaat rek ngir Yàlla, Yàlla, Yàlla suñu borom, waaye ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy alxaamit ki Yàlla sant. Mu wax ne wax wa muxaalakum inni ujaaxidu saadixun, li ngeen wax ne damay jixaat saadixun dëgg la, waaye inni la wajhillaahi jalla ujaaxidu, waaye man de damay jixaat rek ngir jëmm Yàlla. Inni ujaaxidu damay jixaat kat wax ngeen dëgg, waaye nag ngir ñaar bil ulumi ci xam-xam yi wa bi tuxaa ak ci ragal Yàlla. Nee na loolu rek mooy sama jixaat, xam-xam ak ragal Yàlla. Ab maanaam Abdul xadimun wa huwal muxayminu, maanaam di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey boo xam te ne Yàlla mi nga xam te ne moo fekkee lépp moom rek laa koy séeréel. Loolu nekk loo xam te ne am na su loolu.
Nga baal ma ma àggale ko, ndax dama koy lu bari dama koy bàyyi bu sëñ jib ñëwee àggale ko. Waaye di wax ne rek Sëriñ Tuubaa kat liggéeyal na maanaam jaam ñi liggéey boo xam te ne ñépp nag laay waxal, ndax Sëriñ Tuubaa nee na man ñii tukkee na si man Ahmadou Bamba, mooy jóge na ci man ilaa jamiil muridin, jëm ci mboolem murid yi ma yaakaar, ifaadatun ay njëriñ. Imalo ayyuhal muridin inni ma faaltu ankum tarbatan ayni walam atruk shaakum saanukum walakin kuntu mustaqilan bi shay'in la yasluhu amru mbiri ñeneen ñu dul yéen. Sëriñ bi nee na defal naa leen loolu, waaye nag mu wax ne waxaala aydan ba tey inna Allaha tabaraka wa taala waxaba li ma askuru fiha wa wajaba alaykum ma an yaskuruk wa zalika arbaatu ashiyaay. Xiya nee ne na ngeen xam ne kat Yàlla defal na ma ñeenti mbir yoo xam te ne jaadu na si ngeen sant seen borom ni ma si santee sama borom, waaye yéen ñi nga xam te ne yéen a ma yaakaar kat jaadu na ngeen sant si Yàlla seen borom. Ñeenti mbir yooyu nag nee na bi si jëkk waxiya, bi si jëkk mooy al awalu anna jamiil muslimin wal muslimat al ahyaai minhum wal amwaat bayna al insi wal jinni, nee bayna al insi wal jinni wal malaayikatu kulluhum xatrado anni ridan. Nee na kat na ngeen xam ne mboolem jullit ci góor yëpp ak mboolem jullit ci jigéen ñëpp maase nañ kat maanaam si diina gërëm, ak mboolem jullit ci góor yëpp ak mboolem jullit ci jigéen ñi, ñi ci nekk di ay jinne la wax, ak ñi ci nekk nag maanaam di ay nit, maanaam ak malaayika yi, nee na ñoom ñëpp maase nañ si dina gërëm man Ahmadou Bamba ne man Sëriñ Tuubaa Mbàkke jërëjëf. Nee na nag wasaani ñaareel bi am na man taxallaha biya faaxu xayrukum ila yawma alxiyaamati yawma duxulihim aljannati allati wu'idal muttaqun. Nee na ñi aju ci man ñoom ñëpp la wax, ñii ma yaakaar jébbal ma seen bopp, nee ne faaxoo kawe nañ la wax xayrukum ñu dul ñoom ila yawmal xiyaam ba keroog yawmal xiyaam, yawma duxulihim keroog ba ñuy tàbbi ñoom aljannati aljana lati da nga xam te ne wu'idal muttaqun moom la Yàlla dig ñi ko ragaloon. Nee ñi aju ci man yaakaar ma def ma seenub sëriñ ñoo kawe ñu dul ñoom, gën a maanaam rëy ay daraja ñu dul ñoom ba keroog ëllëg yawmal xiyaam fa Yàlla suñu borom. Nee na it wasaalisu ñetteel bi na ngeen xam ne anna kulla duwin yafrax minni wa yaxzar wa yaxfa minni wa yaxfaani wa yatxa minni. Nee na képp koo xam te ne sama noon la, damaa ragal maanaam di ma daw di ma wattandiku, fu ma taxaw sax du fa taxaw. Mooy ñetteel bi. Mu ne waraabi ñeenteel bi anna kulla man yadxu ila llahi wa li rasulihi wa lam yakun mutaanliya biya fi sirrin wala alani walam yasurni fa innahu daalun mudillun maa xawmin. Nee na képp koo xam te ne yaa ngi woote ànd ak mbooloo jëm ci Yàlla sunu borom mbaa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nekkoo koo xam te ne boromuk aju nga si man, yaakaar ma, jébbal ma sa boppa, moo xam ci saayir la mbaa ci baatin, mbaa nga nekk koo xam te ne siyaar seeloo ma, donte feneen beneen kuréel nga bokk mbaa nga yaakaar keneen waaye nga siyaar sema, loolu jaadu na. Ne boo ko deful rek fa innahu yow de daalul mu dillun maa xawmin, aji réer nga sa mbooloo mi nga àndal, yaa ngi réer tey réeral mbooloo mu la ma nga àndal. Bon ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa woote bi mu woote, woote boo xam te ne bu jot la, ñëpp ñëpp ñoo war a sëriñ bi, ndax bi yonent bi dikkee Mbàkke Kajoor nekaan sa borom nee ne nga soppi mbir yi na nga woote aw yoon. Ku ne xam ne dina daa waxoon ne amarani rabbi bi an usharia, ndax lan wa innani malaazun wa ximan fa mabzaxu fa man araada xayra fi kilta daarin fal yalis bihi. Nee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee kat dafa wax ne rek amarani rabbi, Yàlla digal na la la wax, digal na la, Yàlla moo ko jox ndigal la wax. Lan la wax? Bi an usharia, woote la aw yoon, ndax lan wa innani malaazun wa ximman. Nee na Yàlla nee na man Ahmadou Bamba kat ab muccuwaay laa, ab raw, ab làquwaay laa, waaye wéeruwaay laa. Maanaam fa man araada, képp ku bëgg, maanaam fa man araadal xayra, ku bëgg aw yiw fii kiltiya daare ni si kërug àdduna ak àllaaxira, fal yalus bihi, na nga wéeru ci man Ahmadou Bamba. Bon loolu ndigal la loo xam te ne suñu borom moo ko jox, mu wax ko jaam ñëpp. Bon sëriñ bi bu mu wootee rek ne woon nag ku ma wiise wàcc nga maa si des. Du fi def dara lu tollu 5 centimètres te neexul sëñ Muntaxa, kenn du ko fi def. Nga xam te ne sëriñ bi bu ñëwee si dëkk du jël ay soo naan may ma ndox, fu ndox mi am lay laaj, ñu ne ko fii la mu jëli soom dama wuti. Moom du raasaatu dara. Moom sëriñ bi dafa jël dooley boppam gannaaw bu mu yaakaaroo yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem liggéeyal jël boromam.
Maanaam nee ne lastu ajulu liltimaasi mahrifa, waaye nakiratan kuntu fa sirtu mahrifa. Nee na nekk naa fi lu yàgg man Sëriñ Tuubaa kenn xamuma, waaye nee na dem naa ba ñëpp xam ma man Sëriñ Tuubaa. Nee na kenn xamoo, nekk naa fi lu yàgg kenn xamoo, waaye dem naa ba ñëpp xam ma. Nga xam ne moom jógul di woote ngir boppam, mais dafa jóg di liggéeyal boromam ba suñu borom defal ko li mu ko defal. Nga xam te ne kenn mësu koo am ku dul moom. Sëriñ Tuubaa barki borom Tuubaa kenn la, ku ñu raw rek ñàkk nga àdduna. Ndax dafa am ku ñuy wax Yuusufa am na ba xam si surtout yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon, mënoon a way lool, daana way yonente bi ba àgg si naan nu kaan Mbàkke naan kaan yonente bi, ndax nit mas na laa way lu tolloo li ma la way. Loolu la ko laaj, ndax nit mas na laa way lu tolloo li ma la way. Mu ne ko am na ku ñuy wax Sëriñ Tuubaa, nañ ko wër. Kooku na nga xam ne li mu way man da defoo sax ak asakam. Ne ko nag bi mu jógee di ko wër, mu dégg turu Sëriñ Tuubaa, ndax Guinée am na Sëriñ Tuubaa mu fa nekkoon, mu bind ak leetar ngir sàkku ñu yónnee ko ay bind yoo xam ne day bàyyi ko si Sëriñ Tuubaa ñëw ci moom mu xool. Ñu yóbbu yëf yi sa Guinée ga nekk fële, Tuubaa ga nekk Guinée. Bañ ko fa yóbboo, ñu xam ne Sëriñ Tuubaa ma nekk Sénégal la, ñu andil ko sëriñ bi. Bii sëriñ bi yëf yi dikkee ci moom, mu xool ko daal di bind ay bindam yónnee ko Yuusufa am na ba xam bi mu delloo ci moom, nga xam te ne Liban la dëkkoon, muy xool bindum Sëriñ Tuubaa mu yéeme lool, mu yéeme lool. Si la bindee moom Yuusuf am na ba xam ne man faatuhoo Ahmadul Muxtaari min mu derin wa faatuhoo Ahmadul Mbakki mahbuunu. Nee na képp koo xam te ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam te ne moom al makki raw na la, nee na na nga xam ne perte goo de, Yàlla joxaat na la jeneen yaakaar. Waaye nee na ku Ahmadul Mbakki yu raw nag, nee na nga xam ne yaa ngi door a perte. Moom mu wax loolu, te kooku sa Liban la dëkkoon. Sëriñ Tuubaa képp koo xam te ne nit ku ñuul nga rek waroo tiitaroo ku dul sëriñ bi, ndax nee ne maanaam nit ñu ñuul, maanaam der bu ñuul du waral mukk ak dese mbaa néew ab cër ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa maanaam kenn la, kenn kese mooy sëriñ bi. Ku ne rek am na ku si keneen ku si Yàlla am, waaye suñu borom daa wax si Alxuraan ne wa yaxlamu maa laa taxlamuun, danaa bind bind bu bindee lu ngeen xamul. Sëriñ Tuubaa nag mooy lu kenn xamul, kenn du Sëriñ Tuubaa. Moo tax dañoo war a góorgóorlu bu baax, gën koo delloo njukkal, te mooy nekk si li mu bëgg rek muy boroomam. Sëriñ bi bëggul lu dul boroomam. Mais ahbabtul rabbal alamin maal amin wal amin. Nee na Yàlla laa gën a bëgg. Bu Yàlla jàllee yonente dee si topp, bu ñu jàllee nag ku si topp door a saa topp. Sëriñ bi Yàlla rek la bëgg. Maanaam nee na ku dul yonente bi salaa sallam mbaar naa ba tim sa kaw, duma sa morom. Sëriñ Tuubaa du moromam ku Yàlla ma sa bind. Sëriñ bi kenn képp la. Wax naa si Tuubaa ji, mën naa fi wax lu bari loo xam te ne amaana suñu jib dina ko leeral, waaye di wax ne rek ñu ngi tuub bu baax, ndax Sëriñ Tuubaa bu ñu ciy wax du dara lu nekk suñu kanam lu ñu loo xam te ne mën nañ ciy xalaat ba tax liñ bëgg wax duñ ko wax sëriñ bi, ndax dañuy wax li ñu yëg ci sëriñ bi ak li ñuy dund ci sëriñ bi. Ndax sëriñ bi dafa nekk koo xam te ne ni ko sëñ Muntaxa waxee rek, nee na malaaka yebu ko, yonente yebu ko. Nee na sëriñ bi leneen ni boromam la, leneen ni boromam la la wax, ah leneen ni boromam. Sëñ Muntaxa mu wax loolu, kenn gënu koo ragal Yàlla, ndax ku ne xam na ne kenn gënta xam sëñ Muntaxa yi jamono ji boromam, ndax nee na sëriñ bi leneen ni boromam la. Dem na ba àgg si di wax ay wax yoo xam te ne am na si loolu doo ko wax si biir mbooloo mi, waaye Sëriñ Tuubaa du koy faatu mukk, barki borom Tuubaa du jóg mukk ci àdduna, déedéet. Sëriñ Tuubaa mu si biir, maanaam nee na ak faatu du ko jublu mukk. Nee na ab xaani Yàllaahu li wajhillaahi, Yàlla daf na fi bàyyi ni mu fi bàyyee jëmmam moom Yàlla mu fiy des, nee na noonu laa fiy dese. Àgga si wax ne dem na xayaati lil xayaatillaahi allahu daaxiril jinaanillaahi. Nee na sama dund la wax ak dunduk Yàlla sunu borom genn dund la ba keroog ëllëg yawmal xiyaam ñu tàbbindoo aljana. Nee na maanaam sabaxtu xayriya ilal jinaani maha nabi xurayshi atnaani. Nee na ndax yonente bi salaa sallam araam na si ñëpp ñu dugg aljana te yonente bi tàbbiwul. Aljana la muy neex ak la muy baax yëpp kenn du fa tàbbi ak noo mën a baaxe te yonente bi tàbbiwul. Waaye sëriñ bi xoolal li mu wax, nee na sabaxtu xayriya ilal jinaani Maa nabi Xurayshi atanaani. Nee na max yonente bi la wax, mbagg ah mbagg la ñuy duggandoo aljana max moom, du ma jiitoo dara la wax. Nee na adxaltu nafsi, def naa sama bakken la wax, wa jamiyal axli, ah mboolam ku ma yaakaar, fi jay bi afdalil wara, ci poosub yonente bi salaa sallam, zul fatli, borom gëneel ya. Nee na def naa sama bakken ah maanaam bakken ak ku ma yaakaar si poosub yonente bi salaa sallam. Sëriñ bi dañoo garanti bu baax a baax, sëriñ bi garanti na képp ku ko yaakaar, barki borom Tuubaa, képp ku ko yaakaar. Nañ xool kenn képp kenn su ñun, sëriñ bi defal na la lool, bëggoo sax di sa morom. Yow jàpp nga ne sëriñ bi yow rek la nekkal tara, nekkal na ma de, nekkal na Mbay Sàmba. Sëriñ bi moo matale, kenn bëggul di moromam, boole xool yi lépp nekk benn. Loolu si sëriñ bi dafa nekk koo xamante ne pàggute fu boromam la, fu boromam. Ngeen jéggal ñu bu baax nag, di wax ne rek ñoo ngi koos, ñoo ngi jéggalu bu baax, ñoo ngi tuub bu baax a baax, di santaat bu baax a baax. Waaw, di sant suñu waajur yi nga xamante ne ñoo fi ñëw, rawatina suñu waajuru bopp muy yaa Seynabu, ah ñoom ñu àndal ñoom ñëpp, ñoom leen di siyaare bu baax. Te ñoom dañuy jàppale bu baax si jaamu Yàlla ak liñ nekk ni si sëriñ bi. Bon, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, suñu borom yàggal leen fi, di ñaanal it waa daara ji ak yéen ñi ànd ak waa daara ji, yéen ñëpp, yéen waa daara ji amul seen fay, yéen ñëpp. Xam naa koos dina si gën a ñëw, koos yi fi gudd na lool, maa ngi jégalu de, wallaay maa ngi jégalu bu baax, maa ngi tuub bu baax a baax.
Macha Allah, nii lañ ko bëggee. Bi may toog nii di envoyé ñoom Sidi Mbab lay koy, ñoom Fadel, ñoom Mabdou Babou Kouli, Jibril Diop, yëpp ñu ngi envoyé ay message di xam ne ñu ngi koy seetaan, ñoom Baye Karim yëpp. Waaw, kon jërëjëf Ahmadou. Xëy na bëggoon nañu gën a yaatu sax, waaye waxtu bi moom moo xaw a xat. Tey ni ko Sëñ Muntaxa bëggee te Cheikh Saliou tegoon ko fi, muy waa Rawdu Rayaahin, ni ñu koy taxawaay rek, ñu xam ne mbokki jullit yëpp incha Allah dinañ ci xaj, ndax jëwriñ El Hadj mu ngi fi, El Hadj Laay, imam Mouhamed Sène mu ngi fi, imam Mamor Sène mu ngi fi. Defee tamit incha Allah si kanam ñu bu ñu kiiwee pare ñu ànd ak seen Jibril